Ah, tey lu doy waar moo am ci arène bi, lu doy waar. Siteu bu Ngor daan na Bébé Bismi ba supporter yi ñibbi. Arbitre woote waat ne dañuy bëre. Supporter yi fee lañ toogoon, ñibbi nañ. Supporter yi ñibbi nañ. Ah, loolu doy na waar de sa waay. Arbitre nee na ñuy bëre waat.
Balaa un siga bi maa ko mën. Barke Serigne Touba maa ko mën. Tañ mi siblo.
Waa, arbitre nee na dañuy bëre waat.
Bare waat de.
Laa ilaaha illallaah, lii de mosuma ko gis ci làmb. Mais Siteu bu Ngor supporter bi ñibbi nañ. Moom est-ce que bañul sax? Siteu nangu naa bëre waat wala? Xaaral ma ñëw, xoolal ma foofu. Waa, lii mën nga ko gis ci làmb yow?
Musuma kaa gis lamb, maa ngi ko doon gis lamb.
Siteu adversaire bi dem.
Man looloo ma jaaxal ni supporter yëpp ñibbi nañ ñi.
Waaw.
Ah, arbitre tamit nañ xoolaat lu ñuy def de.
Léegi moom est-ce que dina nangu bëre waat?
Ah, bu ma doon man du ma nangu.
Ah. Day bëre wala du bëre? Gars yi ñu ngi ci loolu. Day bëre, ñu ne day bëre, ñu ne du bëre. Siteu bu Ngor ngi noonu, gars yi wër ko. Tey lamb, tey lamb. Oh.
Garaawul garaawul. Ñëpp xam nañ lu amoon léegi moom loo dugg. Na def règlement, na def règlement mooy yoon. Waaye par suuf da ngay toog. Ko man bëreewu ma. Yow Bébé Bismi, yow góor jigéen nga yow.
Siteu bu Ngor a ngi noonu, gars yi wër ko. Jàmbaar. Tet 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 tet. Kenn musul gis lu mel nii. Waaw, mais père, man lii musuma koo gis.
Ah, Waaw, non, lii dafa doy waar.
Lii musuma koo gis.
Non, lii day yàq làmb waay.
Ah.
Non, bu fekkoon dafa am ay litige sax quelque part. Mais yow daan mu leer nañ aux yeux de tout le monde. Non, c'est pas possible ça.
Ah, doy na waar. Yow loo nga ne kii bu mu bëre?
Du bëre waat.
Lu tax?
Lu muy bëre waat.
Mais arbitre moo leen woowaat.
Waaw, même bu leen woowee tamit, man de bu doon man la ma yor ko du bëre waat.
Ah.
Su ma ko yoree du bëre.
C'est tet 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 tet.
Li arbitre yi def noo ko gisee? Borom Mbewaan Production.
Yow, li arbitre di def noo gisee yow?
Waaw, mais wax dëgg yàlla, lii c'est une première, man maa ngi koy soogaa gis ci làmb.
Man tam maa ngi koy soog a gis.
Maa ngi koy soogaa gis ci làmb, ndax wax dëgg yàlla bëre ba daan, arbitre owaat la da ngay bërewaat.
Ba supporter yi dem. Supporter
Def say réaction yëpp, c'est boobu doy na waar quoi.
Supporter yi dem nañ.
C'est parce que lii mën na toj làmb quoi, mën na toj làmb.
Mais Siteu bu bëriwul nga yaakaar ne du am ay daan ñu ko?
Non, su bërewul mën na am ay sanction ya nga xamante ne bii mën na dal ci kaw. Te fi mu toll nii nanguwul a bëre, ñi mu àndal nanguwuñ koo bàyyi mu bëre, loolu moom mooy problème bi.
Su ma doon moom.
Te Siteu moomul boppam.
Waaw, moomul boppam.
Moomul bopp.
Jaajëf.
Gars yi nee na ko suñu
C'est tet tet. Père, mos nga gis lii si làmb?
Ah, mais lamb ak lii ay lay ànd nag, lii yàgg na ci lamb.
Lii mos na am si làmb?
Yëpp ba tey du ci jeex.
Ah.
Lamb ak lee ànd. Lamb am na coow mais amul benn problème.
Nga yaakaar ne Siteu bu bëriwaatul du am ay sanction si kaw?
Ah déet, non, waaw, day am ay daan parce que dañ ko woowaat. Su bëriwul mën na am ay daan.
Père, kontaan.
Seen lëppal nday waa lamba ji yëpp. Génn ah jox ma daal.
Sarax la wala? Sarax la wala day jaay?
Day jaay, day jaay.
Pour man sarax Siteu bu Ngor la.
C'est on ndax mën ngaa gis lii si làmb?
Waaw, lii la règlement bi wax. Règlement bi daf ni ki nekk ci biir bu daanee daan na, mais ki boo génnee ci ginnaaw saako yi boo daanee sax daanu.
Ok.
Loolu règlement moom moo ko wax quoi.
Ok, kon Siteu si ginnaaw la nekk daan.
Si ginnaaw saako yi la nekk daan.
Ok.
Parce que démb rek maa ngi koy wax booy bi fii, am na combat bu mel noonu fii bërki démb, gars yi di bëri di xeex, mais boo nekkee ci ginnaaw saako yi Yow nga daan.
nga daan. Sit boobu kontewul.
Kontewul.
Ok.
Mais ki nekk ci biir saako bi, ci biir géew bi moom heure bu la daanee yow mi nekk ci ginnaaw saako yi.
Ok, mais est-ce que ñoom xamee nañ affaire bi noonu?
Est-ce que Non, bëri ñoo xamul règlement yi, parce que règlement yi duñ leen ko jàngal.
ñoom mbëri di bëri, est-ce que xam nañ loolu?
Bu ko biir bi bis mi xamoon du tëdd tëdd bu yàgg bi.
Si.
Parce que yéen ñi nekk, yéen ñi yor média bi, bëri na ñoo xam ne nii ci làmb ji tey man maa leen ko wax. Ñu ci bëri boo leen laajee xamuñu lan moo xew.
Si, xamuñu ko, xamuñu ko.
Mais règlement moo wax lii.
Bu bërewaatul nga foog ne du am ay sanction yu dal ci kaw.
Non, mais dañ leen war a waat ñu bëri parce que règlement bi moom moo jiitu lii quoi. Moo jiitu lii. Bu fekkee règlement rek lañ topp, règlement bay jiitu lii.
Kontaan. Lu doy doy waar bis mi ngi noonu ci biir géew bi. Oh.
Xam nga kan moo envoyé ñu envoyé mbër mi moo fi nekk ak manager.
Yéen lan ngeen wax situation bi?
Non, situation amul. Arbitre woote ne dañoo war a bëri waat. Mbër mi mi ngi nii, manager mi ngi nii. Ñun am nañ droit ci géew.
Première bi yaa dem ñëw di waat.
Ñun ci li règlement bi wax, ñun ci amul keneen ku dugg fi préparation mystique ak keneen dugg ci géew. Mbër bee fi nekk, manager ak entraîneur.
Mais ñi nekk ci làmb yëpp dañu gis
Ah waaw, loolu nag ngeen def ko arbitre comme yéen ay arbitre ngeen.
Non, ñu ay arbitre ñu nekk ci làmb ji laa wax. Parce que bokkul ci luy sa bu mag.
Lan mooy sauvé, lan moo xew?
Ah non, ay xale yu bëri.
Taxawal rek, taxawal rek.
Ba xale yu bëri ba action am.
Bu demee arbitre dana jox
ba supporter yi génn ba dem. Nga ne da ngay waat ñaari mbir. Loolu est-ce que du créer tension?
Mais est-ce que sifflé woo bi nga wax, arbitre sifflé woo bi nga wax, yow nga koy waat la jox alxuraan bi
Déedéet, du ma ko waat.
Muy yéen. Kii day bëre waat. Gaa yi fii kenn demul.
Règlement am na lu leen may ñoom. Su fekkee dañu jàpp ne ñu daan te nga dem nañu daan ñu bëri su lamb ji jeexee am na lu leen yor, bu ñu leen daanee ñoom ñu yóbbu ko.
Siteu bu Ngor a ngi nii. Gars yi ñu ngi négocier, day bëre du bëre.
Léegi bëri amaat gën na.
Lamb Siteu a ngi nii, Siteu bu Ngor a ngi nii.
Dama ko dama jël drapeau. Dama jox drapeau bi. Dama jox drapeau bi.
Abi jeex na, jeex na. Waaw.
Dama yegg ci kaw jël sa drapeau.